Ñëwati masala nag parti bi nga xam ne tubaar fakkaal xale yoo ko bëgg, mag yeeg njagamaa jeeg jeeg ju ndaw ji, ndax nag dañoo fas yéene jàkkaarloo oustaz tey. Nag question bi dafa tardé oustaz, tey moom vidéo la topp andi ñu vidéo bi ñu daal di ñëwaat.
Donte parti politique la, xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi. Te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seeni sëriñ. Billahi wallahi wa tallahi, kër As Diop bu sëñ Dame Diop Mansour, Alaaji Dame Diop Mansour, def naa fa xadratul juma, reerandoo ak moom. Ñu toog ci salle bi, ñu présenté ba benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk, te parti boobu di saaga mag ñi. Ma ne ko yow ñu bokk xadara ma ak yow, nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow. Yow amuloo fooy bokk lu dul ci parti boobu. Mu ne waaw. Ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa bi. Billahi wallahi tallahi. Ñu reer ba pare, xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam, kurusam dagg. Billahi, kurus gi dagg, mu dugalaat kurus gi.
Bokk ci parti boobu génn nga ci tarixa bi.
Waaw.
Loolu compliqué na de oustaz, doy na waar de.
Waaw, macha Allah. Soxna Didi, tey masala bi Moodu dafa xaw a doon masala tarixa, du masala sharia. Masala tarixa nag ak masala sharia day xaw a am uute. Moo tax souvent ndeysaan sunu sëriñ bu mag ba rahmatullah alayhi, imam Moustapha Guèye.
Bala ma naa àggaleel tuuti si masala bi. Nee na la tax mu wax loolu. Xaw ma Sidina Seex wala ba yonent bi dañ ne woon képp ku ko saaga wala ko contre, maanaam dog nañ la si sa kii. Moom tax mu kon foofu la jël mu sukkandiku foofu. Si la sukkandiku moom àttee ko ñii. Mais loola dafa am koo xamante ni dañ koo defaan, dañ ko bañaloon loolu. Ku ko contre quoi, dañu bañaloon ku ko contre wala ku ko dingat. Léegi nag mu ni comme que loola da walaabal na foofu, walaabal na fii, kon ku bokk si parti bi sa kurus dogg na, comme ni nga ko expliqué.
Barkalla, moo tax man la rahmatullah alayhi imam Moustapha Guèye souvent boo amee seetlu masala tarixa ci ay conférence rek la ko daan def, la koy tontu, mais daaw ci sori ci télé yi, te kenn ku ne xam ne kenn rawu ko ci réew mi. Souvent bu masala tarixa musaana ñëw day dem rek ci conférence mi ngay am sang wala nga fekk ko daara ja mu wax ci. Waaye bii ki ci wax boroom xam-xam la, ñëpp nangu nañu xam-xamam, jàmbaar la, nitu diine. Waaye l'islam daa am nu mu tëddoo Moodu. Xam nga dafa am lu doy waar lu ñu war a xam. Yonent bi dafa wax ni sinfaani min ummati ida fasadu fasadal kullu al umara wal fuqaha. Ñaara ngi ci réew mi, wala ñaara ngi ci àdduna, wala ñaara ngi ci diine yi. Yonent bi nee na suñu yàqoo lépp yàqu, waaye bu ñu baaxee lépp baax. Ki ci njëkk mooy nitu diine, ki ci topp mu ni nitu àdduna, nitu àdduna te mooy les hommes politiques. Ñaar ñii la wax. Tarixatul ahmadiya bii ñu nga xam ne moom la ñu bokk di wérd salaatul fatiha, muy tarixatul ahmadiyatul ibrahimiyatul xanafiyatu tijaniya, nga xam ne juróomi garaat ngay dajale yow pour doon un vrai taalibe cheikh. Cheikhuna Tijaani mi nga xam ne mooy borom tarixa bi, te tarixa bi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu ki gëmul tarixa bu ko neexee mu nit ñi dañuy dafa yab nit ñi. Yow gëmoo parce que doo boo ko ahlu tasawuf. Kon taxaw maa wax man mi boo ko ahlu tasawuf gëm naa lool ni cheikh daa tëdd di nelaw, maamam Seydina Muhammad ni ko dax wa zar kulla ma bi axasta xataa tafuta kulla ma waxita, teel lii ma la jox, ana murabbika wa anta waladi, maay sa baay, maay sa sëriñ, yaay sama doom. Cheikh ma ne Tijjaani Chérif moomu moo wax ni Moodu ziinu bi ma aqulu fi misaani shariati, dem leen ngeen peser lépp loo xam ni wax naa ko man Cheikh, dem leen teg ko ci balance su sharia. Fa in tawafaqa, bu dëppoo, fa xuusoo, jàpp leen, way laaw su dëppoowul fatruko. Ana fan la ñu bindee wax ni ab parti ku ci bokk, surtout parti àdduna yii, parce que surtout parti àdduna yii, ban parti du ban parti la Cheikh na Tidiane wax ne nañ ci bokk? Damay laaj rek, non dañuy waxtaan.
Amul waaw.
Sama sëriñ la, sama xarit la.
Waaw, mais waaw.
Sama goro la, attention. Kon xam nga nangu naa xam-xam, mais li ñu bokk nga xam ñoo bokk ki ko wax man fa laay waxee.
Waaw, dëgg la.
Dafa sëriñ Cheikhu Tidiane dafa wax ni tëkkale leen li ma wax ci balance sharia. Lépp lu ñu ni Cheikh a ko wax Moodu, boo bëggee noppalu damal xool ci sharia lan la alxuraan wax.
Nee na bu ci bokkul kay du moom.
Kon cela veut dire que ni Cheikh waxul bay wax benn parti.
Tuddul parti.
Xam nga ban parti moo wóor? Xam nga ko Moodu? Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Boobu parti rek a wóor, mooy parti l'islam.
À part parti l'islam, ku mu neex sa choix ngay demee fa la neex. Ba yaa ngi may dégg, Moodu? Ku mu neex sa choix ngay demee fa la neex. Ki dem foofu, foofu choix am la fa demee, bokkut ak tarixa bi dara.
Dara.
Te Cheikhu Tidiane nag ku am fulla la. Te ñun taalibe Cheikh daf ci am ñoo xam ni dañu gaaw ci ñun taalibe Cheikh, dafa bari ci ñun ñoo xam dañu gaaw ci loolu. Moo duma la ko nëbb.
Génne nit ci
Waaw, maanaam dañoo gaaw ci salaamaaleykum. Ñun Ñun en tant que ay taalibe, ñun taalibe tarixa bi dèjà départ wul Sénégal.
tarixa bi.
Tarixa bi Cheikh na Tidiane moom moo ko moom, jëlee ko ci maamam Rasulullah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Tarixa bi du salaamaaleykum maaleykum salaam rek, Modou, dog nga ci tarixa bi. Déedéet.
Du loolu kay.
Tarixa bi daa am noo ciy génnee, noo ci Cheikh di génnee, daa am nooy génne ci tarixa bi. Cheikh tarixa bi bëggul wujju. Charte yi jël jàppal li ma la wax.
Boo koy jël Waaw, boo koy jël dañ la koy
Modou, tarixa bi dafa fiir. Kër gi kat jeeg bu jekkuwul du fi sëy. Kër gi kat borom dafa fiir. Kër gi mooy tarixa bi, borom dafa fiir. Jeeg bu jekkuwul du fi sëy. Maanaam tarixa bi benn jabar ngay doon. Tarixa Cheikh aawa la, du ñaareel, du ñetteel, du ñeenteel.
Monogame, monogame la.
Merci, monogame la, loolu laa bëgg wax. Tarixa Cheikh monogame la, muy benn. Beneen bi, tarixa bi doo ko jël yow moo di wér salaatul fatiha, di wér di beneen wér.
Du ko bàyyi. Loolu mënul nekk.
Tarixa bi dafa bañ loolu. Boo ko xasee def, boo boolee wér di salaatul fatiha ak beneen wér, yow boo ko toj tarixa bi.
Kon moom oustaz dafa juum.
Kenn validé tu la. Non, waxuma dafa juum ba tey de.
Waaw, non, ñu nga ñëw.
Kenn validé tu la.
Ci liy génne nit ci tarixa bi.
Yaa ngay dégg?
Waaw.
Yooyu bokk na ci. Beneen charte bi, Modou, ma wax la ko tey ci tarixa Cheikh, parce que tarixatul ahmadiyya la. Il faut que ñu xam loolu. Du tarixa boo xamante ne lu la neex nga ciy def. Booy xef lu ndaw mën na laa génn tarixa bi.
Mbaa nga alak sax.
Waaye ay affaire parti politique, loolu mbiru àdduna la. Ce choix la, yow lay neex, parce que parti bi ñuy wax xamuñu sax ban parti la. Xamuñu APR la. Xamuñu ban, parce que déggu moom wax.
Xam nañ parti.
Franchement nag déggu moom wax benn Wala bokk ku ne ya Foo xel Waaw, kon fu xel dul dem.
Xam nañ parti bi muy wax. moom non, ci biir waxam. di nga xam parti bi muy wax. Dafa am ak problème waa parti boobu.
Waa parti
Waaw, kon fu fas dul dem xel a fay Xel a fay dem.
dem.
Kon Moodu, loolu dafa am rek déggin boo xamante ni da nga ko ciy amee. Xam ni te beneen bi mooy nga boole wala tazuura ca faakihatu tulaab, wala tazuura man bil imaami xad taxallafa. Boo bokkee, boo xasee doon taalibe Cheikh, amoo droit mu déglu li wax de Dem di ziyaare ziyaaratul istimdaadi.
Ziyaare ji beneen. Système daal di, waaw, wax dëgg.
Xam nga ziyaaratul istimdaadi mooy lan? Bu dul waliyu bii.
Waaw.
Te li doy waar, Moodu, tarixa bi fiir.
Dafa doy waar.
Moo tax ma leen mbiru tarixa la, masala tarixa la, dafa fiir a fiir a fiir ba amoo droit téem waliyu boo xam ne dafa génn àdduna. Boo taxawee ci bàmmeelam, tarixa bi tere na la ngay def istimdaad ci moom.
Système daal ci moom, dëgg la.
Mooy ngay tëbbuwu ci moom.
Waaw, dëgg la.
Loolu boo ko xasee def, dog nga ci tarixa bi. Bari na ay charte yoo xam ni day génnee ni ci tarixa bi.
Bari na, waaw. Mais bi mu wax ni bokk ci, waaw.
Mais bii moom Ah, bii moom maa ngi koy door a dégg.
Waaw, bokk ci
Te nag attention, encore une fois ma lay wax ni la Moodu alim moo doon waxtaan, borom xam-xam bu mag, di sama sëriñ, di sama goro.
Waaw, léegi nag man dama am lu may dugal tuuti.
Loolu moom
sax moo doon wax, parce que ñun ñëpp wax nañu.
Waaw.
Waaw.
Oustaz nag, man fi ma daane, fi nga d'accord naa ci li wax yëpp, mais fi nga daanelee foofu laa d'accord ak yow. Mooy ci xaalim googu nga wax.
Waaw.
Gis nga, xaalim tolluwaay la. Kii bu doon tëgg tarixa pour ay rek ay affaire personnelle la koy réglé ah.
Dëgg la.
Waaw, moom laa la wax ni la.
Waaw, moo tax ki moom ci tarixa bi mu jokk, borom tarixa bi moo gën a mat fuuf. Ndax ni muy réagir nii, bu nekkoon borom tarixa bi noonu lay réagir ak tarixa bu mu mën a doon, kon ñu bari dañuy génn.
Ñu bëri gën nañ.
Kon ñi mu joteel ci wàllu politique la jotee ak ñoom, te moom moo leen fekk si ci terrain boobu. Bu yemoon ca daara ja, ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, Alaaji Malik nee na, kenn du ko wax dara. Moom moo génn ca la mu nekk, attaqué njiitu ñooñu, réplique ba ñëw. Kon ñooñu moom bu ñuy génn ci tarixa bi, moom dañ koy fekk ci biti mu toog. Waaw, mais bien sûr.
Moo tax man Modou ma ne
Waaw, moo tax moom loolu mooy firi bi gën a teel à terre.
Tarixa bi Tarixa bi charte yi wax am na lu ma la Charte yooyu laa wax ni lii mooy tax nit mën a génn, mais lu dul loolu nag am loo xam ne ay des man moo xam nga tarixa Cheikh Modou yebu ma la yow.
Voilà. Li nga waxee dafa leer naa ñu sax.
Man xam naa ne Saal Fatick nga wér. Man fan laa teg man Souleymane ma daje ak yow ca palais nga séq ak Macky Sall wala Jomaay, moo xam la ñu nekk, ma xool la ñu la yow Modou, yow Modou dog nga ci tarixa bi.
Caaxaan la de.
Man ñemewu ma ko te du ma ko def.
Oustaz, li ma ci yokk, am na fu Modou lekkee sama lanc, mooy non seulement ñi muy waxal xam nañ la, xam nañ ko, te dañoo def réplique. Gis nga sama maam daan wax ne ñett yi: yafal màgget doo ci am ndam, faj ko reppi doo ci am ndam, di arrosé garab bi ngi biir gi loo xamante ne reen ba dee na doo ci am ndam. Gis nga waxu pénc dafa am, waxu mbooloo am, te kilifa dafa am ku ne faa nga am. Newoon naa la fi itam ne la nekk mag taxuta doon kilifa.
Moom
soo xel la, xale da koy far, mag da koy far. Man de tey nanguma aalibam nga baal ma.
Man nanguwuma ko Senghor. Parce que lii muy def, Cheikh na Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala mu mag ma mi moom salaatul fatiha, sant ko lii, wootewul lii, diglewul lii, développé nga ko benn parti. Kon moom dafa juum naam nag, tuuti naa pour gàgganti ko ci penc itam. Beneen bi ci topp, d'après li mu wax, nee na kaka defoon nangam ba kurus ga daggee, daf ko dugal ci poosam mu daggaat, mu dugal ko mu daggaat. Gis nga yenn misaal yooyu yëpp, doo magicien, nitu Yàlla da ngay xirtal nit ñi ci Yàlla nee na, Yàlla yonent bi nee na, maanaam dem ci addis li yonent bi wax, dem ci alquran nazalika, dem ci fiqu, siira, tawxid, yaa xam itam fa ngay ooy nit. Mag daal du defante ak i gone te saagakat yooyu itam pare guñ de, loo ñëwaat génn rek ñëwaat ko, buñ fooyee Cheikh ci ay détails ak ay tontuwante.
Kurus gu dagg sax dafa génnewul kenn ci tarix. Kurus gu daggee da ngay dem ci ñu koy nas, ñu Dama ci deuxième masala bi.
ñu nasaatal la ko. Mën na tooñ torop.
Eh waaye nañ dem deuxième masala bi, xaju ci.
Xaju si.
Ah, temps bi jeex.
Ah, jeex
Waaw, dañ ko def bii di ñëw.
Ah waaw, deuxième masala bi neexoon na.
Mais yow Oustaz, fàtte nga masala boobu intéressé na baram ñaari parti.
Waaw, xam nga ñun
Waaw, mooy waaw, léegi dañ koy Dañ koy inscrire, ñu andi ko bële passe.
bii di ñëw, waaw, nee na nga tàggoo balaa moo dagg.
Il faut ñu jox temps masala bi, waaw.
Waaw, bii indi ko.